Ah, na ngeen defaat waay. Jaañ, Jaañ, yaay faat, na ngeen def? Jaañ, ana waa Njaañeen? Ba kenn tawatul? Alhamdulilahi Jaañ, barkaala. Alhamdulilahi Jaañ, barkaala. Ndalaa. Ah, ajaratu yaay faatu, lii yaa ko tuxal, lii chiffre yu bari yi yaa ko jaawale sa poset, ñu jaawale suñu poset sa poset. Ah, Jaañ, Jaañ, ah, loolu olof naan daal, lu yëngu am na lu ko yëngal. Mooy dëgg, mooy dëgg de. Yaay faatu, yow sax xàññeeku beeg si warum plateau mu métti mépp ba barki dem ngaan ko Macky Sall, président Macky Sall, sa njaboot a ngi nii, sa njaboot a ngi nii, nangami maire taxaw nañ pour nga nekk suñu candidat troisième mandat. Ah, yaa yey, yaa yey nag ko aj moom day bañ ko téen, yaa yey. Waaye nag yaay faatu, bul fàtte ne jub jubal jubbanti, bu ko fàtte. Yaay faatu, bul fàtte ne dama ne man képp ku jël suñu dërëm, boo tabaxee salle de bain den ko toj nangu ko, boo ca takkee jabar den ko nangu, soo ca amee doom den nangu doom ja. Yow mii sax boo amee doom joo xay suñu alal nga ko ngénte, doom ji den ko nangu. Fatou Diagne, Ousmane Sonko nag la waaja waxoon, ndaw la amul fu mu jëm a koy bañ, ku xamul dara, mag mu torox yéene ko ndaw ñi ak ku sàcc bëgg a reesal. Ñi bañ Ousmane Sonko, xool leen ñi bañ Ousmane Sonko ñëpp. Waaw, kon nag yaay faatu, ci njekk rek, lii bu dee yaa ko toxal, takkaat ko ba mu dëgg, delloo ko fa nga ko jëlee woon, te xam ne mënuñoo maye ñun suñu soppe sax duñ tibb alale jàmbur di ko jox, waxuma ak suñu noonu. Beneen bi ci toppit, yow yaay faatu, say mbir daal lëndëm. Yaay faatu yow, yaay faatu yow, da ngay jigéen, da ngay jigéen, waaye say mbir daal luus na, ndax dégg naa dem ak ay saar ge sa loxo nga ca, yow yaay faatu. Te yaay faatu, loolu waru la. Da nga ne woon ñaari citoyen Sénégal a jote, loo rawalee kenn ka, yaay faatu, yaa ko rawale, waaye nag da ngaa juum, da ngaa waroon na rawalaale sa bopp, da ngaa waroon na rawale waale sa bopp, waaye da ngaa rawal kee des. Loolu mooy njëkk ci mpax sab geen di feeñ, loolu mooy njëkk ci mpax sab geen di feeñ. Yaay faatu, jaajëf waay. Ablaye Diouf Sarr, dégg naa nga ñu ne yéene kaay ne Ablaye Diouf Sarr nee na naa Ousmane Ablaye Diouf Sarr ñi me ngaa waxati ci réew mii. Ablaye Diouf Sarr, yow ñi me ngaa waxati ci réew mii yéen, waaye nag yéen a yey di wax, ndax li tàmbalee xeeñ ak li xew ak dossier yi tege ñëpp xam nañ ko. Waaw, koo dégg mu ne Ousmane Sonko nangam rek sàcc la, ma ngi ca dossier, ay dossier, ay dossier am pare na. Waaw, ay militants yi ko kaasal la yoo lijjanti de, waaye Diouf Sarr tooga rek dégloo. Wax dëgg Yàlla, yéen mbirum jàpp war leen cee wax. Barke Seexul Xaddi, mbirum jàpp war leen cee. Junneeg nangami doomi jàmbur ngeen jàpp, 80 nangam dee, li réer kenn xamul nu mu toll. Yéen ñi kenn mus cee nga yéen ñu jàpp kenn ci yéen, kenn kenn lan jàppaguñ ci yéen kenn. Te procureur bi ñu daan jàpp moo leen jàpp, ba ngeen fi tegoon moo leen jàpp. Yéen bu ngeen di wax niñ Sénégalais yi, lan ngeen war a wax Sénégalais yi? Man soo bokkoon APR dama taxaw naan libéré Bah Diakhaté, barke alxuraan du ma ko def.